Bu la lenn dal waay.
Si ay fan yu néew ñu nar a feete li di Tabaski fii ci Sénégal nag, ñii di tailleur yi nekk ci ay liggéey yu xat lool. Ñi féete fële ca marché Sandaga xamle nañu ni fi mu toll nii am nañu ay jafe-jafe yu bari, donte sax ñaw yi bari na te it Tabaski bi doon lu jege lool.
Macha Allah, nit ñaa ngi ñëw. Ñun moom sunu client yi ñu ngi ñëw vraiment, góor ñaa ngi ñëw, jigéen ñaa ngi ñëw, xale yaa ngi ñëw. Ñu ngi sant Yàlla daal, alhamdulilah. Ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk.
Approche fête, dañuy ñaw plus de 20, 25 tenues ya nga xamante ni dañ koy teg pour di jaay. Boo demee ba nga xamante ni yow fi ne nii mënatoo jël clientèle bi, bu ñu la wooyee nga ne leen man de mënumaa ñaw, mais am naa yére ya nga xam ne dama koy jaay, nga proposé leen ku leen neex jënd, ku bëgg gis jënd.
Tabaski bi moom xale yi dañoo xaw a changé, dañoo bàyyi daamine bi fee, bàyyi gante bi fee, xam nga, ñëw affaire yu simple yu rafet, ñu génnee jeneer bi, génnee si ay design, affaire bi nice. Am naa client yu bëri yoo xam teel nañ ma jox, mais nag 3 semaines fanaan nañ, mais yéex nañ fanaan. Suñu sañoon dañuy fanaan lu ëpp 3 semaines. Ndax Waaw, xam rek dëgg bi da ngay xeeb affaire yi quoi, foog ne affaire yi da nga koy mën a sànjaafu, mais day ba dernier moment nga xam ne affaire yi mooy noonu, ndax da nga doon kale li nga doon kale premier instant.
Moo nekkoon jafe-jafe ba ngeen yëppoon?
Man mun na ni soo xoolee le 5, ah, le 5 ba tey 4 heures la ñuy tëdd, jóg 9 heures, jóg heure bi. Le 5 ba léegi nii 4 heures 5 la ñuy tëdd, jóg heure bi.
Bu ñu xoolee ci at yi ñu weesu, wàllum coupure d'électricité yi bëri woon na lool. Jamono yi nag wàññeeku na bu baax. Loolee la ñenn ci ñoom xamle.
Non, coupure courant moom dunduñu ko instant yi moom. Waaw, coupure courant moom macha Allah, courant bi comme ni mu doon coupé bu njëkk ba sax coupé wul noonu. Waaw, ndax suba ba ngoon da ngay toog da ngay ñaw, suba ba ngoon da ngay toog da ngay ñaw.
Courant gëj na coupé nag fii moom vraiment. Fii moom bi ñu commencé ba tey, depuis approche Tabaski bi ba tey, gi amagul benn coupure, macha Allah.
Ren nag moom moo tane vraiment, ndax ay daaw ak yooyu noonu coupure yi dafa bëri woon, chaque une heure de temps ñu coupé. Mais ren moom su ma seetloo deux fois kese lañ coupé, defe naa tane na moom ren vraiment. Courant yi moom ren jàmbaar lañ.
Jaaykatu tissu bi nag li mu xamle ni mooy mu ngi def ñaw bi ak commerce bi nga xamante ni ci lay yëngu, waaye it jàpp na ni amagul benn gàllankoor ci li nga xamante ni moom moo di seen liggéey ci waajtaayu Tabaski bi.
Ñu ngi jaay ay tissus, vraiment tissus yi mu ngi dem, te en plus kuñ jaay chance bi ñu am dañ lay ñawalaale. Loolu mooy suñu chance bi ñu am daal. Ñu dañuy jaay ñawal la. Tissu yi vraiment qualité la, man maa koy voyager tout. Dañuy dem mélanger, def Chine, def Dubaï, def Inde, def mélange pour rek sénégalais yi bég, ñu bégal suñuy cliente tamit. Ñaw yi moom dafa metti moom vraiment, parce que xam nga jaay tissu rek déjà dafa metti, nga boo ci boole ci ñaw. Ñaw yi yenn saa yi courant coupé, yenn saa yi aussi machine yi panne, parce que ay perles la ñuy faral di ñaw lu bëri. Kon donc chaque jour rek dañuy am ay problème mu machine. Xam nga clients yi nag vraiment am na ñoo xam ne dañ lay comprendre, am ñoo xam duñ la comprendre, mais nag ñuy def tout possible pour ñëpp jot seen ñaw aussi, parce que Tabaski mun nañ ñi ma woo tardeel kenn ñawam. Ñuy def le tout possible pour ñëpp jot seen ñaw vraiment.
Tabaski bi di bés bu màgg ci bépp jullit sénégalais bu ci nekk yaa ngi xool noo koy màggalee. Wàllub sañse nag di lu ñu ràññe lool, ba tax na tailleur yi nga xamante ni ñu ngi nekk fii ci sunum réew di def seen kemtalaay kàttan ngir bégal seeni client, jaarale ko ci defaral leen ay ñaw yu mucc ayib te rafet lool.